Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mu ngi noonu. Tey la lundi 14 avril 2025. Plainte bu dal ci kaw ki nga xam ne nag moo di Bougane Gueye Dany, mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Moom Bougane ci boobee jamono nag mu génn réewum Sénégal, ab plainte moo ngi koy xaar. Dinañ ci ñëw ana lan moo ko waral plainte bi, ndax mbiri politique la am déet, lépp dinañ ñëw leeral ko ci vidéo bi. Waaye convocation bi nga xam ne tamit ñu ngi koy jot, mu nekk information kii di Mansour Faye. Mansour Faye boo wattuwul semaine bi ñu nekk nii dina wuy ji. Ana lan moo tax ñu koy woo? Du ñàkk loolu lépp dina leer. Moom Mansour Faye nga xam ne mu ngi bëgg génn réew mi boobu ba léegi mënul génn réew mi, ba tax sax mu dem di leerlu ana lan moo tax ñu tere ko ngir mu génn réew mi. Waaye information yi ni mu jot daal mooy convocation moo ngi koy yoot, te boo wattuwul semaine bii nii nag dina si jot. Ñu teewlu révélation yi nga xam ne nag amal nañ ko ak ay leeral yu ama am solo jëm si plainte bi nga xam ne nag dal na si kaw kii di Bougane Gueye Dany.
Ah, man de Bougane mi nga xam naa plainte topp na ko. Lii nag du wàllum politique, ngeen bàyyi ci xel baax. Mbirum wàllum jaay oto la. Waaw, mbiri oto daal moom waa ji rabi oto la yor, waaye mbiri oto daal la ni moo tax ñu convoqué ko, waaye dafay nekkul, bu ñëwee dina wuy ji. Waaw, gis naa nag waa këram ñu génne benn vidéo, xanaa dañoo yëg information bi rek. Yàlla na ma Yàlla musal ci plainte yu bari rek. Lu mu bari bilaay dina am budul échec, moo ëpp tiiru penalty yam di nga jàpp, waaye dina am yu dugg. Def ndànk rek. Sénégal moom laa ko ñaanalal rek, képp koo xam ne bañ nga Sénégal, loo ñaanal Sénégal ci jafe-jafe Yàlla na këpp sa kaw rek.
Bougane de xam nga ne même buñ ko daanee sax moom da koy politiser quoi. Waaw, même bu demoon ñi daan ko dañ koy, moom da koy politiser, danaan Ousmane Sonko moo ko teg loolu. Xam nga affaire recel la, maa ngi liir naa ko quoi, liir naa article bi ñu ne affaire recel la quoi, xam naa ci oto yu mu jëndoon ak yooyu. Waaw, recel nag moom xaw ma num, xaw ma ba xam lu ñu sàcc la, maanaam alal sàcc lañ ko jaay wala nu mu demee noonu. En tout cas mbiru recel laa moom laa gis ci texte bi. Voilà, mais Bougane moom heure bu ñu ko daanee xamal ni da koy politiser quoi, moom da koy politiser, day dem ne voilà Ousmane Sonko moo ma def lii, moo ma def lii.
Man de Bougane dama jàpp ne dafa daanu quoi. Bougane mi ah bañ demee ba ci kanam dina leer, mais gëm naa ne la mu yoroon yoratu ko wala nga xam ne daa bëri bor quoi, waa banquier ko topp.
Ñoom de dañ naan politique la, politique la, loolu moom waa këram yi moom am ngeen ko. Waaw, mais li may wax rek moom nan ni politique la rek, waaye na dëgg feeñ rek. Waaw, ku bàyyiwul def sa njombe ban jàpp la comme ni ko président Diomaye waxee nga naan politique la, di nga xam ne sa yoon nekku ci de. Jaraaf Youssou Ndoye moom dañ koo convoqué cey convocation yi. Daa mel ni fi mu ne daa activé de. Xam nga dafa bari gars yoo xam ne dañoo plaintan ñu def ko suufu trois yi. Léegi nag ñooñu dañoo activé waat seeni plainte. Xam nga nguuru jub jubal jubbanti la ne, amul ger, amul nger ngerlu, amul bul jàpp di amul boo ma waxaatee dina la porte plainte, ma porte la plainte. Waaw, fi ne nii moom jub jubal jubbanti rek.
Recel mooy alalu sàcc, alalu sàcc la, alalu sàcc la. Lii daloon na fi Wally Seck ci oto yoo xam ne bitim réew lañ ko sàccee ñëw jaay ko ko. Daloon na fi Wally Seck, coowal Wally Seck ak xawma nan lam loolu ngeen doon dégg ci affaire oto ya. Problème boobu comme nii la rek, fekkee wute na itam li mu wutee bariwul. Ñoom yëg nañ li xaw de. Omar Faye leeral askan bi démb la annoncé gaa ñi ne ñu ngi recherché Bougane, ñu ngi wër Bougane. Pour ñoom dañoo jàpp ne mbir mi mën nañ koo jël yëkkati ko politique ko. Simon boobu lañ bëgg a jël taf ko ci kaw Bougane, jël mbir mi politique ko. Yëg nañ li xew de. Li tax fan yi ñu ne ndémm régler seeni débat, sensé waat seeni débat, di annoncé naan Bougane ñu ngi koy wër ak gis nañ ko gisuñu ko. Xam nañ li xew de. Rëbbkatu jaan jaana koy mujjee, rëbbkatu jaan jaana koy mujjee. Fii ngeen di xamee lan la Bougane amee alalam, fii ngeen di xamee Bougane naka la def ba am alal, fii ngeen koy xamee. Li wa olof bi wax, rëbbkatu jaan jaana koy mujjee. Mor, xam nañ lu xew de, dañuy def def lu de.
Boo gisee Amar Faye leeral askan wi, xawma lëndëmal askan wi, di annoncé Bougane ñi ngi koy wër. Am na journaliste yi yëg xibaar bi bu yàgg, mais xam nañ ne personne ak personne la. Bu doon moom ak état bi la, gaa ñi wax nañ ci bu yàgg, mais xam nañu mbir mi ne affaire personne ak personne la. Léegi nag pour ñu lëndëmal askan bi, Bougane Gueye dafa gaawantu dem jël benn article bu Afrique confidentielle bind, dem yóbbu ko ci page des médias, page Facebook am, waaw, dugal ko fa. Xam na ne loolu dañ la ciy toobee division de fausses nouvelles. Léegi nag da koy def pour ñu arrêté ko ci wala pour ñu arrêté ci kennam, pour ñu mën a gaaw jaar fa lëndëmal askan bi lu xew. Mais mbir mi personne ak personne la, te xam nañu ko bu baax. Affaire business ci oto la, business la. Li ma naan la, lugukatu jaan jaana koy mujjee, lugukatu jaan jaana koy mujjee. Bougane Gueye Dany lii mënu ci rëcc, wa ilaa kon justice amul ci dëkk bi, mënu ci rëcc. Nii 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 dafa daw. Ñoom ñuy jël ay waxam di ko tàngalaat ceeb, di ko teg ci penc mi. Xam nañ ne Bougane nekkul ci dëkk bi. Nii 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 dafa daw. Réew mi dafa xat, réewum Sénégal dafa xat, yaatu wut. Koo ëpp li bokk mënoo koo jëw. Gis naa leen nag ñii lëndëmal di bind lu leen neex. Ñoom ñëpp ñi ngi ci page Facebook fi mu toll, ñoom ñëpp ñi ngi teg seen plateforme yi di bind, ñi ngi bind lu leen neex. Mais dossier bi pere na, dossier bi pere na. Li tax ma ne pere na, ñoom xam nañ ko. Li tax ñu daw génn dëkk bi, ñoom xam nañ ne dossier bi pere na. Ku xamul sa dossier mënoo daw. Te man personne mi ci Sénégal gii xawma luñ may toppee, naka lay dawee. Maa ngi Sénégal, buñ ma waroon a jàpp suba suba dañ may jàpp, ndax xaw ma lan moo xew fu mu toll nii. Maa ngi Sénégal di lekk sama ceeb, di doxantu samay soxla. Damay toog rek ñu ne ma nit man a ndax lan, fekk boobu xaw ma sama dossier. Waaye ki xam sa dossier doo toog, wala boo toogee ci nen ngay toog. Ki xam dossier am dem na de. Ñi fi nekk di mbaw mooy les consorts, jàpp ne mën nañu lëndëmal xelu nit ñi. Waaye Bougane Gueye Dany mi xam dossier am dem na yoonam de. Ñu ngi fii di tàngal vidéo, di toggaat beneen ceeb boo xam ne daaw lañ ko toggoon.
Voilà, su fekkee ne Mansour Faye bu dee yoon da koo épinglé wala dafa am ak problème ak yoon, ñoom dañ ko war a notifier, dañ ko war a jox lettre wala ñu xamal ko ni ko yow da nga am ak problème ak sa yoon, sa yoonu réew, kon amoo sañ-sañu génn réew mi. Waaw, buñ ko notifier jox ko loolu, kon moom bu génnee réew mi boo boobaa moom mooy tooñ, moom mooy tooñ. Mais su fekkee moom nee laaj na ko, parce que journaliste bi laaj na Mansour Faye, nee na jotul benn notification, amul benn lettre bu mu jot wala lu mu jot lu koy wan ni ko yow waroo génn réew mi ndax da nga am problème ak yoon. Voilà, su fekkee dañ ko épinglé ci ay dossier, mais nañ ko woo ci yoon wala ñu ubbi kees wala yu demee noonu. Kees mooy maanaam ñuy jox ko plainte wala yu demee noonu, luy wane ni moom maanaam warul génn réew mi quoi. Mais nit ki joxoo ko plainte, ah, defoo ko dara, notifié woo ko ba pare ni ko doo génn, loolu aussi injustice la de, loolu injustice la.